Ramadan weeru koor ñëwaat na. Ramadan weeru koor yegsi na. Ramadan weeru koor ñëwaat na. Ramadan weeru koor yegsi na.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa man wala. Mbokk yi, asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ngi sant suñu boroom tabaraka wa taala ci biir weeru koor wi ñu nekk, ñaan suñu boroom mu defal nu tawfiq ba ñu mën a rafetal suñuy jaamu Yàlla te mu nangul nu ko. Noo ngi ci sunu ñetteelu jotaayu koor, di ko jëmale ci Alquranul Karim mi nga xam ne weer wi mooy weeram. Alquranul Karim mooy li nga xam ne moom la suñu borom tabaraka wa taala xéewale jaam ñi ngir seen àdduna man cee jag, buñ delloo ci seen boroom itam mën a mucc. Moo tax mu ne laqad manna Allahu alal muminin. Al mann la ko tudde. Man mooy li wolof di wax ñax, muy defal la loo xam ne jomb na la, bu doon sa man-man wala say pexe doo ko mën a am, dañ laa baaxee rek defal la ko. Suñ boroom moo baaxee ñi gëm Yàlla. Is baasa fihim rasulan min anfusihim, bi mu yabalee ab yonent bu bokk ci ñoom, maanaam ñu bokk nekk nit, nga xam ne danañ ko mën a roy ci lu baax li muy def, mën koo roy ci li muy sori ci tere yi suñu borom tabaraka wa taala. Yonent boobu lam tudd ca la nga xam ne moom la seq ak nit ñi mooy yetloo alayhim ayaati, da leen di jàngal aayam yii di Alquran, wa yuzakkihim, di leen wan ni ngeen koy dunde ba man cee defaru, wa yuallimuhumul kitaaba wal xikma, waaye yemul ci njàng mi, waaye da leen koy leeralal ba ngeen xam li ci Alquran, xam li ci sunnaam si leeral Alquran. Wa in kaanu min qablu la fi dalalin mubin. Mu ne nag nit ñi bu ñu jaarul foofu ci cànkute gu sori la ñuy ne, te loolu mooy li ñuy gis. Jullit ñi xéewal gu réy gi nekk ci seen loxo mooy Alquranul Karim, xam ne kenn amu ko ci àdduna bi, kenn amu ko. Kon ñoo waroon a jiitu ñëpp, ndax loolu wax borom bi ne leen kuntum xayra ummatin uxrijat linnaas, yéenay ngën ji xeet woo xam ne génneel nañ ko nit ñi. Wa kazalika jaalnaakum ummatan wasata li takunu suhadaa ala nnaas, def naa leen xeet woo xam ne yéen a nekk ci digg bi, yéenay seede yeneen xeet yi ci des ci ne nekkoon nañ ci ak njub. Waaye nag jullit ñi sori gu ñu sori Alquran, loolu moo leen yóbbee melokaan bi ñu nekk yépp. Te loolu suñu boroom waxoon na ko, waxoon na ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dana tawat suñu boroom ne ko sama nit ñi dañoo sori Alquran, dañ ko dagg sax. Wa qaala rasul ya rab inna qawmi ittaxasu haza alqurana mahjura. Yow sama boroom, sama nit ñii muy sama xeet wii, lu bari ci ñoom dañoo dagg Alquran, sori ko lool, di ko jëfandikoo ci leneen loo xam ne bokkul ak li ko tax a jóg. Li ko tax a jóg mooy defar leen, war leen ak njub, seen mbir yépp tënku ci Alquran. Suñ borom bi muy présenté weeru koor ne mooy weer wi Alquran wàcc, waaye dafa présenté waale Alquran ne hudan linnaas wa bayinatin min al huda wal furqaan. Moom de day jubal nit ñi, di leen leeral ak njub, waaye di leen leeral loo xam ne da ngeen ci mën a xàmmee diggante dëgg ak neen. Suñu boroom xamle wu nekk rek xamle na ko Alquranul Karim ngir rek bëgg nit ñi jàpp ko. Yaa ayuha nnaas qad jaakum burhanun min rabbikum wa ansalna ilaykum nuuran mubina. Yéen nit ñi, firnde ju leer nañ dikkal na leen jóge ci suñu borom. Kon tàndale waratuta am. Fu ñu tollu di tàndale, nit ñi di indi leneen, ñu naan wóor nag wóorut. Yéen da ngeen am Firnde muy preuve bu leer naññ ci dëgg jóge ci seen borom. Wa ansalna ilaykum nuuran mubina, ma wàcceel leen leer goo xam ne gu leer naññ la. Dellu waxaat ne xad jaakum minallahi nuurun wa kitaabun mubin, ak leer dikkal na leen bàyyi ko ci seen borom, di téere boo xam ne téere bu leer naññ la, téere boo xam ne téere bu bir la. Waxaat ne haasa kitaabun ansalnaahu mubaarakun fattabi'u, lii téere la boo xam ne man Yàlla maa ko wàcce. Wàcceeg suñu borom tabaaraka wa taala rek doy na ak màggaay. Kon nag topp leen ko. Li ñu digal ci alquran moo ñu topp ak njugam ak njubam. De la wax ne wa innahu la zikrun laka wa li qawmik wa sawfa tusaluun. Nee na yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, alquran ji aw tagg la ci yéen, ci yow ak saw nit. Succès la, daraja la boo xam ne am ngeen ko ci téere bi ngeen am di alquran. Waaye nag ëllëg danañ leen laaj nag nu ngeen defoon ak alquran nag, wa sawfa tusaluun. Dellu wax ne fala uqsimu bi mawaqii nujum wa innahu la qasamun law taalamuuna azim innahu la quranun karim fi kitaabin maknun. Suñ boroom ne maa ngi giñ ci barab ya nga xam ne fa la biddiw yu kawe ya nekk, muy barab yu sore sore sori. Suñ boroom ne ngiñ loolu bu ngeen ko xamoon ngiñ lu màgg a màgg a màgg la. Lu muy giñ mooy xamle na rek alquran ji téere bu tedd la. Innahu la quranun karim fi kitaabin maknun. Téere bu tedd ngi nekk ci ab téere boo xam ne bu ñu ñoŋal la, bu ñu aar la, bu ñu sàmm la, muy allawhul mahfuz. Kon nag mbokk yi, nañu dellusiwaat ci alquran, di ko dund, di ko doxe. Loolu buñ ko defoon rek, képp koo xam ne dangaa jóg pour sànkaate, pour réeralaate, doo mën a réeral kenn, ndax fekk na nit ñi xam nañ ak njub. Loo leen wax danañ la laaj lan mooy firndeem, lan mooy tegtalam, fan la jógee. Loolu bu ko jullit ñi doon doxee rek, kenn du leen mën a sànk. Moom la na awa man kaana maytan fa ahyaynaahu wa ja'alnaa lahu nuuran yamsi bihi fi nnaas kaman masaluhu fi zulumaat laysa bi xaarijin minha. Nee na koo xam ne xolam dafa deewoon, te mooy ak njub nekku fa woon, ngëm Yàlla nekku fa woon, suñu boroom baaxee ko mu gëm Yàlla, defal ko leer goo xam ne moom lay doxee ci biir nit ñi, te mooy leeru ngëm Yàlla gi nga xam ne ci alxuraan la koy jële. Nee na kooku mënta yem ak ki nga xam ne moom ba tey ma nga des ca biir lëndëm yooyee rek. Kon nag nañu jàppaat alxuraan bu baax a baax a baax, di ko jàng, waaye di ko jéem a xam, waaye di ko jéem a dund. Bu fekkee kat li ñuy tuddoo ci ak njulit dëgg la, ndax kat ëllëg yowmal xiyaam ci lañ ñuy atte de, ëllëg di ci lañ ñuy atte. Wa tara kulla ummatin jaasiya kullu ummatin tuddaa ila kitaabiha. Nee na yowmal xiyaam da nga gis xeet wu nekk ñu taxaw ne ñoog seenub yonent, waaye xeet wu nekk nag dañ leen di woo ci téere bi ñu wàcce woon ci ñoom, ci lañ leen di àtte. Kon xeetu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nañ xam ne ci alquranul karim jii ci lañ leen di àtte bu ëllëgee. Kon nag yàlla na nu Yàlla gindi ci alquranul karim, saxal nu ci, may nu ci ak dégg ak topp. Wa sallallahu wa sallam ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajmain.
Ramadan weeru koor ñëwaat na. Ramadan weeru koor yegsi na. Ramadan weeru koor.